Toppante ñoom ba ne leen yéen li nekk bidaa te ngeen koy def bari na. Ba yéen bu leen am tubéy, yéen te musul am tubéy, musul sol tubéy, teraxlaayu rek lambaayu. Kon bidaa tubéy bidaa la. Kon bu leen ko def, fekkee bidaa kenn du ko def. Bu kenn sol tubéy, boo xiifee lekkal, soo maree naanal. Ah, ana fan la nekk ci alquran, fan la nekk ci hadis? Te fekkee lu nekkul ci alquran hadis rek du ngeen ko def. Kon seen li ngeen xam moo bariwut. Loolu la. Beneen bi moo di ne ñoom dañuy wax ne nit ku dee duñ ko ñaanal, ndax ñaan nga du ko fekki foofu, du ko jëriñ dara. Ñu ne nit ku nekk rek laysa lil insaani illa ma saa. Dégguñu ko, nit du am lu mooy li mu jëf, loolu lañ wax. Ah kay, nit dana am ci yool lu mu jëfut. Bu fekkoon loolu dëgg la, kon ku dee lu tax ñu di ko jullee? Ndax jullee gi jëfi kii dee la wala déet? Te ñoom day ku dee dañ koy jullee de. Kon nag nit dana jëriñu ci jëfi keneen. Loolu moo tax bu ñu dee ñu di ko jullee, di ko ñaanal. Kon dañoo déggut laysa lil insaani illa ma saa. Loolu beneen bunt la, alquran dafa yaatu, lu ci nekk dafa am lu koy tax a jóg. Kon loolu moo di gàmmu. Kon bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Te Omar ibn al-Khattab moo ne woon bidaa bu rafet am na. Arabie Saoudite dañ daan aaye gàmmu, kenn musu faa ñeme gàmmu. Ba ci at yii ñu am buur bu bees, mu daal dina yonent bi fi la juddoo, fi la dëkk, di arab ni ñun, hadis yëpp daje di màggal ab juddoom, ñun ñu toog fi naan bidaa la. Daal dina Makka ak Medina ak Arabie Saoudite ren ñëppay gàmmu màggal juddu yonent bi. Borom xam-xam bu ko wedd na ñëw toog ak man fii ñu discuter. Ba léegi kenn ñëwut. Loolu moo yàq lu ñoom dañuy gàmm léegi comme tout le monde, tout le monde dañ daan wax ne bidaa la. Kon nag bidaa la boo xam ne bu rafet la. Bidaa baax na, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi naar. Mais foog nga dégg alquran, jàng usul, jàng balaaxa, jàng bayaan. Kullu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilah wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Vidéo bi sëñ Moustapha dugal fii, ñu bëgg ci ñëw rek ci ay leeral yu tënk. Ki ciy wax di Alaaji Moustapha Guèye. Comme ni ngeen ko xamee, Sénégal jàpp nañ ni bokk na ci borom xam yi gën a rëy, waaye nag boo dégloo wax dëgg Yàlla lii muy wax, da ngay xam ni ñun am nañ ay natt yu rëy rëy ci jamono ji, ndax ñu bëri tey ñuy joxe ay baaraam naan ñi ay borom xam-xam la, nekkete feere ñu ijji ci diine. Subhanallah. Te loolu lu doy waar la, lu catastrophe la. Moo tax Yàlla nañu Yàlla déggloo diine, te ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay déggloo diine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Alimam Buxaari, Muslim solo nañ ko ci xadis Muawiya ibn Abi Sufyan. Kon ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay déggloo diine. Moustapha Gueye boo déggee muy wax bëgg a saxal bidaa, wax dëgg Yàlla exemple yi mu joxee da ngay rus, da ngay xam ne kon kii ferul ijji ci buntu bii muy wax. Te d'ailleurs sax boo xoolee ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñeseen yi, ñoom dañuy puukare woo loolu naan Ibrahima Niass seen sëñ ba mu demee Makka dafa jaamaarloo ki nga xamante mooy Ibnu Baz, naan ko yéen da ngeen di wax ni bidaa maanaam bépp bidaa réer la, bidaa bu rafet amul. Mu ni ko waaw, Yonent bi alayhi salaam moo wax loolu, mu ne kullu bidaatin dalaala. Ñu ne Ibrahima Niass, ñoom ñeseen ñooy wax de, ñu ne Ibrahima Niass ni Ibnu Baz Yonent bi daawul lekkee kudd te yéen yéen ngi lekkee kudd, Yonent bi daawul toog ci chaise te yéen yéen ngi toog ci chaise, Yonent bi daawul war avion te yéen yéen ngi koy war. Ñu ne après Ibrahima Niass daal di diir ki nga xam mooy Ibnu Baz mbagg ba Ibnu Baz amul ay tontu, te loolu dara wéru ci. Loolu tam day tettale kon kooku ferul ijji ci diine. Donc loolu lu garaaw a garaaw la. Kon bidaa buñ ko waxee, Yonent bi alayhi salaam moom moo ko wax, man ahdatha fi amrina, gis nga, fi amrina ay fii diinina. Kon bidaa buñ ko waxee ci diine la. Kon Moustapha Gueye bu demee toog fii wax dëgg Yàlla naan ay yonent bi daawul sol tubéy ak amul benn texte ci Alxuraan buy wax ne boo leen xiifee lekk leen, boo leen maree na ngeen naan. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla da nga xam ne ñii feruñu ijji ci diine. Lii nag am nattu la bi gën a garaaw tey ci li nga xamante ni mooy suñu société. Maanaam ñu bëri tey ñuy joxoñ naan ñii ay borom xam-xam lañ, ay borom nangam ak nangam lañ, feeruñu ijji ci diine, xàmmewuñ li nga xamante ni mooy li wér ak li wérul. Loolu catastrophe la. Maanaam lu toll ni biddaa nga bëgg cee wax, bëgg a déterminer leen wala bëgg a saxal leen lu mel ni gàmm, nga bëgg a ñëw naan yonent bi sallam daawul sol tubéy ak amul benn texte boo xam danaan lekk leen naan leen. Wax dëgg Yàlla loolu Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Kon biddaa buñ ko waxee mooy lu aju ci diine Yàlla ji. Yonent bi ni man ahdatha fi amrina ay fi diinina man amila amalan laysa alayhi amruna, ku jëf ab jëf boo xamante ne amoo ci suñu ndigal, faaw nga am ci ndigal, parce que jaamu Yàlla li ci cosaan Mooy dafa xaraam ngay def dara ba keroog ngay am ndigal. Yàlla mu ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'dan bihi Allah. Waaw, moo tax nit ñi dañ may bokkaale ñoo xam dañ leen jox ay tëralin te amuñ sama ndigal. Moo tax diine Yàlla, Yàlla moo ko moom. Alaa lillahi diinul xaalis. Kon balaa nga cee def dara, muy gàmm, muy lépp loo mënti def jublu ci jaamu Yàlla, faaw nga am ci ndigalu lislaam. Moo tax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah bi ñuy wax war nañ ko xamaat bu baax a baax a baax. Li muy tekki mooy nga dëggal ak tasdiq ni yonent bi Yàllaa ko yónni. Léegi loolu boo xasee boo wax day sàkku ci yow ñetti mbir: taatuhu fi ma amar, wa jtinaabu ma anhu naha wa zajar, wa an laa yu'bada allahu illa bima shara. Loolu moo ci am solo. Ñetteel bi mooy boo xasee ba ne yonent bi alayhi salaam gëm nga ni Yàllaa ko yónni, da ngay am ñetti mbir yoo xam ne da nga koy taxawee. Mooy lépp lu mu wax da nga ko ciy topp, lépp lu mu teree nga bàyyi ko, waaye nag amoo droit di def benn jaamu Yàlla lu dul li yonent bi salaam tracé, li mu yoonal, parce que Yàlla moo ko yónni pour ci kon al musharri' la, day yoonal. Kon ci Yàlla subhanahu wa taala lay wax li nga xamante ni mooy li muy wax, ci Yàlla lay bàyyi ko. Naam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon li ñu bëgg a wax mooy Moustapha Gueye xàmmeewul li nga xamante ne mooy bidaa lu dul bidaa, bay ñëw kon da ci wax. Kon dafa war a noppi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmin, loo amul xam-xam bu ci wax. Kon ku bëgg a ñëw di joxe exemple naan yonent bi daaw sol tubay, yéen a ngi sol tubay, amul texte boo xamante ni moo ni boo leen xiifee lekk leen, boo leen maree naan leen, ak seen sëriñ mbag ba nam ko doon waxee ñoom Ibrahima Niass di wax ne yonent bi mësta yëg avion nangam nangam, da ngay xam ne kon ñii feruñu ij ci diine. Kon bidaa bu ñu ko waxee mooy lu aju ci diine, ci diine. Lu dul diine loolu mbiru aada la, li ci cosaan mooy lu dagan la. Naam, wal aslu fi l ashyaai xillun wamna ibadatan illa bi idni shari. Al aslu fi l ashyaa mooy al xill wal ibaha, wala al aslu fi l manafi, ibara daqiqa. Naam, lii cosaan ci li nga xamante ni lépp luy jariñ la mooy lu dagan la. Lu dagan, lekkal, naanal, solal ay yére, ba keroog lislaam di ñëw ni la lii nii warta demee nii. Kon loolu mooy cosaan ci mbir yi. Amaa cosaan ci jaamu Yàlla contraire. Naam, mooy contraire. Al aslu fi l ibadat at tawaquf wal xadru, naam, wa tawqif. Kon cosaan ci jaamu Yàlla mooy amoo droit di def leen lu dul li nga ci am digal. Kon buuteeg li nga xamante ne mooy cosaan ci yeneen mbir. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon ñu bëri tey ñuy wax naan bidaa, dañoo am li nga xamante mooy gàttu dégg-dégg. Kon bidaa bu ñu koy waxee mooy lu aju ci diine. Kon bu fekkee loolu leer na, mooy lépp luñ sos ci ay jaamu Yàlla di ko def jublu ci jege Yàlla subhanahu wa ta'ala te amuñ ci ndigal, loolu dañ koy tuddee bidaa. Loolu la yonent bi wax ne wa kullu bidaatin dalaala. Gàmm da ciy dugg, nit ki dee, nit ki génn àdduna, ñu dajaloo naan dañuy jàng ay kaamil, yooyu yëpp ay bidaa la, yooyu yëpp ay bidaa la. Naam, ñoom nag seen problème fi mu nekkee saa mooy naka la ñuy teree jàng Alxuraan. Kenn waxul Alxuraan dañ koy teree jàng, mais dajaloo bi ngeen dajaloo di ko jàng, parce que yonent bi alayhi salaam ay nit dee nañ ci kanamam, soxnaam si mu gënoon a bëgg, bokk na ci mu gënoon a bëgg mooy suñu yaay Xadija, génn àdduna ci kanam doom Ibrahim. Ndax mën mës naa dajale saxaaba yi nan nañ def ay fidaawoog ay fukki qul wallahu ahad ak fukki ixlaas ak ñaar ak nañ jàng kaa, mësu koo def, te moo ñu gën a bëgg lu baax, gën ñu xam lu baax. Bu fekkoon loolu yiw la, moo ñu ciy jiitu, wallahi law kaana xayran la sabaqana ilay. Kon loolu lépp defu ko nag, nga bëgg a ñëw rafetlu dara sa ginnaaw, dugal ko ci cadre umum, parce que ñi wax ci bidaa yépp seen problème fi mu nekk mooy dañuy tettali ko général, al umumaat dañuy tettali ko al umumaat, te al umumaat kenn du ko jiital ci li nga xamante ne texte bu spécial la. Loolu nag problème la. Ñëw rek ni yaa Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran, tudd leen Yàlla lu bari. Mu ne kon léegi man damay ut ab lim boo xam ne ma koy def chaque jour, amul benn problème. Dañ naan la aaya boobu saxaaba yi ñoo la gën a dégg, xool nañ ko pratiqué woon. Moo tax Quraan ak sunna mënoo ko dégg lu dul ci dégginu saxaaba yi. Kon Moustapha Gueye li mu wax ne yëpp ay tappale caaxaan la, dara wéru ci. Gàmm bidaa wa kullu bidaatin dalaala, wa kullu bidaatin dalaala. Beneen wax bi mu wax nii ci li nga xamante ni mooy nettali ci Arabie Saoudi, loolu dañ koy laaj lan mooy ndëslaay. Arabie Saoudi fii kenn du fi def gàmm, amul fi kenn fii defee gàmm. Waaw, mel ni loo xam dañ ko officiel la, lu officiel la ñu koy defee Makka ak Médine ni buur moo ko waxoon. Loolu kañ la woon ak ban buur la woon ak fan lañ ko defoon ak yenn borom xam ñoo ko teewoon ak ñen ñoo ko teewoon. Kon yooyu yëpp ay sos la yoo xamante dañ koy sos. Yenn saa bu période ñëwee, période gàmm, da ngay gis ñu envoyé yenn image yoo xamante ne gars yi dañoo toog foofu ci jàkka yonente bi, ñu naan ay ñii ñi ngi gàmm, te fekk loolu lépp wéru ci. Même bu fekkoon ne sax, même bu fekkoon ne waa Makka dañ koy def, waa Arabie Saoudite borom xam-xam bi dëppoo ci ni gàmm dagan na léegi, loolu keroog la gàmm di gën a bon, keroog la gàmm di gën a nekk bidaa. Kon ñun topp ñu li nga xamante mooy Arabie Saoudite wala ay borom xam wala buur nangam, ñun diine Yàlla ji dañuy topp. Kon loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne tawfiix la pour nga xàmmee lu leer, pour nga xàmmee lu leer. Kon Arabie Saoudite def gàmm ak ñàkk koo def, ñun loolu concerné wuñu. Li ñu concerné mooy texte yi, texte charia yi. Kon parce que ñoom li ñuy jàpp mooy ñii nii waa Arabie Saoudite la ñuy topp, li ñu def rek la ñuy def, rek demewul noonu, dañoo xamut. Kon li ñu bëgg wax mooy wa kullu bid'atin dalaala. Beneen fi nga xamante ne fa lay mujjee mooy fi mu wax ci wàllu jàng li nga xamante ne mooy alquran, mu ni dañuy wax naa wa an laysa lil insaan illa ma saa. Foofu ñaari mbir ñoo fa am, mooy dajaloo di jàng alquran bu nit ki génne àdduna, loolu ñëpp dëppoo nañu bidaa la, wa kullu bid'atin dalaala. Foofu werante am fa, bidaa la. Li nga xamante ne wuute nañ ci mooy ndax nit ki individuel bu jàngee alquran yéene nit ki yool bi, ndax loolu yool bi dana egg wala du egg, loolu la borom xam wuute. Kon ñaari masala yi bokkuñu.
Ko defee dafa bëgg a ñëw indi njaxas. Kon nit ki dee ñu dajaloo di jàng ay kaamil joxe ay jukki, loolu bid'a la, kullu bid'atin dalaala, parce que yonent bi sax moo ñu gënoon xam diine te mos koo def. Amaa nag jàng Alxuraan di yéene li nga xamante ne mooy yool bi keneen, foofu la borom xam wuute, te foofu la ci gën a digg doom, te amul lu ci sax, amul lu ci sax. Néew naam bu génnee àdduna dañ koy ñaanal naam, mais jàng Alxuraan loolu tudd Yàlla la fii ci cosaan az-zikr. Waaw, jàng Alxuraan tudd Yàlla la. Kon mais li l'islam digle mooy bu fekkee ni par exemple loolu bu fekkoon luy jariñ la, mais yonent bi sax moo tax digal ko saxaaba yi ñi leen diw ak diw dee nañ jàngale Alxuraan ngeen yéen leen yool bi, loolu amut. Kon liñ digle mooy nga ñaanal leen, ñaan boobu nag dafa yaatu, Yàlla leen Yàlla jéggal yërëm leen naam. Ak li nga xamante ne sax na ci sunna ni mën nañ koo defal néew mu koy jariñ, mooy lan? Lu mel ni daal koy saraxeel, loolu sax na, ak daal koy ajal bu fekkee ajul woon, ak yooyu nga xamante ne dafa sax ci li nga xam mooy lislaam, dafa ko sarax jaariya ndox yu mel noonu. Amaa jàngal Alxuraan di ko yéene, loolu li amul ndëslaay, moo tax boroom xam-xam yi daal ni nekkul loo xamante ne lu ñu yoonal la. Naam, wa an laysa lil insaan illa ma saa, foofu lañ koy tettali ko, mais doo ñëw rek indi ay boyal ko, bëgg cee dugal yeneen yoo xamante ni bokku ci. Kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ala kulli xaal li ci am solo mooy Yàlla nañu Yàlla defal at tawfiq ba ñu dégg diine. Man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diine wal ilmu inda Allah.